Ñaari scandale yi am Sénégal fan yi, ban moo leen ci gën a mariage parlementaire bi wala député bi bëgg xaalis bi wala député bëgg faux billet bi? Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu suivre seen bi SENactu du jour. Te dinañ leen defal round up de l'actualité, moom mooy actualité nationale ak actualité internationale yi nga xam ne moom moo gën a fës ci semaine bi. Donc ñu commencé ko ak le décès du président, de l'ancien président de l'Algérie te Abdelaziz Bouteflika, mu gaañu woon vendredi à l'âge de 79 ans. Ginnaaw loolu aussi ñu wax ci kaw Bougazelli mi ñu jàpp keroog ak encore ak ay faux billets. Biñ ko jàppee nag dañ ko filmer. Biñ ko filmer nag moom ay gendarme ñoo ko doon filmer. Moom nag nee na dina porter plainte te aussi wax na xam na ki ko filmer. Gendarme yi nag ñoom weddi nañ loolu parce que nee nañ vidéo bi dañ ko boole ci dépôt bi wala ci dossier bi nga xam ne moom moo ko incriminé. Ba tey ci wàllu justice, ñu wax tamit ci waa ñoom député yooyu noonu di Mamadou Sall, Boubacar Biaye ak Sadio Dansokho. Dañu ne ñoom tamit bi ñuy demee def ay perquisition, jot nañ fa wala fekk nañ fa ay extrait yoo xam ne yuy wane ni que ñoom jot nañu épouser 14 femmes. Bi ñu demee foofu noonu nag fekk nañ fa 14 certificats de mariage, neuf autorisations parentales, sept relevés de compte ak 19 extraits de naissance ak tamit 13 relevés authentiques seen indemnité parlementaire. Ginnaaw loolu nag waa DIC daf leen a convoqué, mais ñoom ñëpp dafa mel ni dañoo daw parce que dañu évoqué ni que dañu am ay urgence hors de Dakar. Du coup mujjuñ leen a jàpp, mujjuñoo wuyu ji waa DIC. Ñu jàll foofu ci Thiès. Thiès nag moom jàpp nañ ni que ren dina neex pour ñi nga xam ne ni bëgg na roti, parce que bu sukkandikoo ci ministre de l'agriculture Moussa Molo Baldé, ren ñu ngi xaar ci luy toll ak 600 000 tonnes ci tonu pulo wala manioc comme ni ñu koy waxee, ñambi. Nee na mu ngi ko waxee nag ci benn rencontre bu mu doon joxe ay tracteur ak ci producteurs yu agricoles yi. Ci ginnaaw loolu aussi ñu wax ci annulation concours ENA bi cycle direct A ak B bi. Léegi nag dañu li ko indi moom mooy dafa am ay fonctionnaires yu saisiroon procureur, ñu ne dañ leen a lésé wala dañ leen a kii ci dépôt yi, ci dépôt dossier yi, parce que dafa am ñaari liste yu génn. Mais li waa Cour suprême wax rek moom mooy ni que dañuy gis ni que concours direct bi ñu ci gën a bëri ay fonctionnaires la ñuy doon, et que bu ñu demee ba résultat yi génn, la plupart du temps ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci état bi wala ñoo xam ne ay fonctionnaires la, ñoom ñoo ci ëpp sens. Léegi nag ñu bëggoon def pousser fonctionnaires yi ñuy def concours professionnel bi au lieu de concours cycle direct bi wala concours direct bi cycle A ak B. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci conférence de presse bu Y'en a marre ba ñu amaloon keroog. Bu ñu defee conférence de presse nag, nee nañ dañuy apporter soutien seen confrères yooyu noonu di Kilifeu ak Simon, nga xam ne dañ leen def mandat de dépôt ci ay affaire faux passeport ak passeport diplomatique. Léegi nag amoon na tamit ay membre opposition bi ku ci mel ni Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Babacar Diop di borom FDS Les Guelwaars. Bi ñu waxee nag nee nañ dossier bi c'est un dossier boo xam ne ni instrumentalisation de la justice la, parce que député ñu ngi leen di tudd ci ay affaire passeport, mais ba léegi kenn woowu leen, levé woon seen immunité parlementaire. Léegi nag théorie bi ñu avancé, lu tax ñooñu waxuñ leen dara alors que ñoom seeni ñooñ ñu ngi leen di xooxatal, gars yi ñu ngi def dossier bi, duñ def en sorte que dossier bi mu gën a gaaw par rapport ak ñoom. Ginnaaw loolu aussi Sonko jot na fa jël parole, moom tamit nee na dossier bi dossier bu vide la. Jot na fa def ay révélation yu xaw a garaaw sax, parce que dem na ba ne Kilifeu nee na ko bi mu waxee procureur, procureur daf ne ko yéen comme da ngeen jàppale Sonko te Sonko day dem kaso, yéen ñëpp da ngeen am problème. Mais loolu nag moom ñu jàpp ni que bon ay kàddu la yoo xam ne ni kàddu yenn maanaa la, parce que jàpp na ni que Sonko ak nu mënti demee, procureur ak Macky Sall, il ne les rate jamais. Donc bu fekkoon ne loolu am na wala bu fekkoon wax jooju dëgëroon na, dina ko wax mooy bi mu génnee juste après problème am ak Adji Sarr bi. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci litige foncier bu amoon foofu noonu ci Diass, te xale yi génnoon foofu noonu bëggoon lakk chantier bi, te ñu waxoon ne dañuy def beneen troisième vague boo xam ne dañuy lakk chantier bi ak yooyu noonu. Léegi nag biñ ko defee amoon na ñu jàppoon ci 23 ci ñoom, ñoo xam ne amoon na ñaari jigéen, kenn si sax mi ngi wax ni que moom dafa elle était enceinte, dafa ëmboon.
Te après mujj nañ ko yóbbu hôpital. Ginnaaw loolu nag, préfet bi ak maire bi dox nañ ci ay tànku jàmm, ñu ngi jéem a waxtaan ak xale yi pour ñu gën a mën a apaiser situation bi. Ginnaaw loolu aussi, promoteur bi tamit moom décidé na arrêté travaux yi, te aussi gendarme, dispositif sécuritaire bi fa nekkoon jóge nañ fa. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci rapport ANSD bi génn fan yi, te ministre de l'Économie et des Finances Amadou Hott génnoon def ay jéem ci def ay éclaircissement wala ay demande. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, dafa nekk taux de pauvreté bi wàññeeku na, parce que mi ngi woon ci 42 %, ba léegi mi wàññeeku na ci luy tolloog 37 %. Ginnaaw loolu nag, nee na aussi dañu war a bàyyi xel ni que diggante 2011 ak 2018 population bi dafa yokk ci luy tolloog 3 205 415. Mais ñun moom jàpp na ni loolu yëpp yéenuwul maanaam, parce que rapport bi dafa wane ni que 2 % yi mooy bu ñu doon jàpp ñi nga xam ne ni daal ñu ñuy am alal la ñuy toll ci 2 %, te 2 % yi fi mu ne nii buñ ko waxee, ku si nekk xam na 2 % yi ñan la. Donc te aussi boo xoolee rek situation économique wala boo duggee si dëkk bi, joru sax ñu lay wax ay chiffres, mais boo xoolee habitation bi fi nit ñi nekk, loolu rek doy na ay indicateur pour wane ni que dëkk bi dafa métti. Te aussi mu li si gën a li si li koy li si yokk aussi moom mooy ni que dëkk bi liggéey bi amul, parce que boo seetloo ñu si gën a bëri, bon, ay père de famille ñoom ñooy supporter plus de presque benn famille boo dugg benn nit moom moo koy supporter. Xam nga loolu forcément ndóol gi dina yokk. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci rapport waa gendarmerie génne fan yi wala contrôle routier ñu génne le 30 août. Ñoom nag nee nañ bi ñuy kii def nañ am nañ plus de 30 900 349 infractions, ñoo xam ne ni ay problème visite technique lañ am, visite technique expiré, ñoo xam ne ay problème assurance, ñoo xam ne dañu am ay problème pneu, ay frein ak ay feu de lumière ak yu mel noonu. Nee na nag jot nañu contrôler luy tolloog 47 200 véhicules, te aussi ak 8224 moto ak tamit 1800 permis yoo xam ne nangu nañ ko. Nee nañ aussi ci PM infraction wala amende yi collecté nañ luy tolloog 20 217 000 francs CFA. Ginnaaw loolu aussi dinañ wax ci polémique bu fi xewoon fan yi di vaccination enseignants yi ak étudiants yi, parce que Abdoulaye Diouf Sarr def ne woon dinañ enseignants yi ak étudiants yi. Loolu nag bi mu amee mu indi coow, syndicat enseignants yi commencé wax, mais après ministre de l'éducation dafa ñëw indi demande, parce que dafa ne étant donné que amul benn règlement bu ñu tëral, parce que ministre du travail waxoon na lu mel noonu, ne woon na communiqué ne que entreprise yi nga xam ne dañuy bëgg recaler seen employé juste par ay affaire pass sanitaire, état wu Sénégal génnewul wala amul benn règlement boo xam ne wane ni que vaccination obligatoire la. Donc nañu jàpp ni que enseignants yi ak étudiants yi aussi loolu responsabilité individuelle la nit ki la. Ñoom dañuy exhorter ci sensibilisation bi ak waxtaan bi ak yooyu noonu, te aussi mettre à la disposition des universités ak comité de gestion des épidémies yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau des régions suffisamment de doses, nga xam ne enseignants yi ak étudiants yi buñ bëggee vacciné wu dinañ mën a vacciné. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci conseil des ministres bi amoon semaine bi passé. Ñu ngi ko ubbee nag ci wàllum santé. Président de la République ñaaxaat ministre de la santé moo taxaw ci préparation màggal bi. D'ailleurs sax inauguré nañ benn hôpital au niveau de Touba samedi bi, hôpital de niveau 3 boo xam ne ni mi ngi am luy toll ak 300 lits ak 500 lits ci construction seconde phase bi. Hôpital bi nag ñu ngi ko tabaxee ci luy toll ak 36 287 876 francs CFA. Ginnaaw loolu aussi état bi jël na ay mesures foofu noonu ci Touba, distribué ci luy tolloog 2 millions de masques ak déploiement 3500 agents sanitaires nga xam ne ni dinañ mën a jàppale askan wi ñu xeex ak mbas mi foofu noonu ci Touba ci màggal gi. Dafa fàttali que màggal mi ngi war a am le 25 ak le 26 incha Allah. Ginnaaw loolu aussi président dafa insister tamit ci réalisation hôpitaux yi, parce que nee na actuellement ñu ngi réaliser ay hôpitaux de niveau 4 foofu ci Kaffrine, Kédougou, Sédhiou ak bu Touba ak bu Matam boo xam ne ñu ngi koy defar fan yi. Ginnaaw loolu aussi wax na ci bateau Joola ak fàttaliku bi war a am le 26 septembre. Wax na nag ministre en charge ci affaire boobu noonu, nee na ko mu toppatoo lépp luy organisation, mu waxtaan ci ak famille ak autorité locale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau De Dakar et Ziguinchor pour ñu xool nu ñuy mën a organiser événement bi. Ginnaaw loolu aussi wax na tamit ñu tabax wala ñu toppatoo tabaxu musée bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci suuxum bateau le Joola. Wax na aussi ñu renforcer wala ñu yokk ressources yi nga xam ne ni wala ndimbal bi nga xam ne ñu ngi ko doon jox les pupilles de la nation, mooy ñi nga xam ne ni seeni parents dañoo ñàkk seen bakkan ci bateau le Joola. Ginnaaw loolu aussi dafa wax ministre bi nga xam ne moom moo chargé des finances mu accélérer financement bi nga xam ne moom mooy programme xëyu ndaw ñi ci département yi ak communes yi. Wax na aussi ñu gën a dooleel ñi nga xam ne ñoom ay artisan lañ. Ba tey ci conseil des ministres bi, wax na tamit ci wàllum audiovisuel, ñaax na waa CNRA ñu gën a surveiller contrôle wala contenu yi nga xam ne ñu ngi ko jàllale ci télé bi, maanaam lépp luy ay message wala ay publicité wala ay émission wa ci ay film télé yoo xam ne ni dafay génne yenn image nga xam ne ni comme ni ñu koy gisee fan yi ci suñu série télé yi. Nee na aussi ñu bañ jàllale message yi nga xam ne ni dafay décrédibiliser wala dafay néewal doole bànqaasu nguur gi wala autorité wu état, ak message yoo xam ne ni dafay déstabiliser stabilité sociale bi, maanaam message boo xam ne ni dafay indi ay xaajale ci société bi. Ginnaaw conseil des ministres bi tamit ñu wax ci waa Forum civil nga xam ne ñu ngi doon artu fan yi waa Sen'Eau ci wàllu ndox mi, parce que gis na ni que au niveau wala population yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Diourbel, Thiès, Kaolack, Kaffrine, Tamba ak Goudiry, ñoom dañu am problème ndox te jooytu nañ ko fu ne. Nee na nag comme dina am benn rencontre boo xam ne sur la sécurité de l'eau pour la sécurité de l'eau pour la paix et le développement durable boo xam ne war na am Sénégal en mars 2022. Léegi nag ñoom ñu jàpp ne état Sénégal war na jéem a xoolaat problème ndox mi nga xam ne ni waa askan wi ñu ngi koy jànkuwante, que ce soit ci dëkku taax yi ak dëkku kaw yi. Ba tey ci wàllu woowu, ci conseil des ministres bi, ministre de l'hydraulique di Serigne Mbaye Thiam moom tamit def na benn communication ci wàllu woowu ginnaaw bi ñuy génnee benn rapport d'évaluation bu réforme sur l'hydraulique rurale. Rapport bi nag dafa wane ni que waa OFOR, maanaam liggéey bi bu fekkee ni baax na tamit am na lu bëri lu des. OFOR nag moom mooy organisation wala organe bi nga xam ne moom mooy yor ndox mi ci dëkku kaw yi. Rapport bi tamit dafa soulever ni que waa OFOR wala yenn DSP, moom mooy délégataire de service public yi, dañuy manqué ay ressources nga xam ne ni réalisation ay infrastructures yu bees wala ay équipement yu bees daf leen jafe, wala ñu réaliser ay nouvel ouvrage, parce que ouvrage yi ñu jot réaliser ay lu muy toll ci ay 50%. Loolu aussi population bi wax nañ ci que dafa ñuy rencontrer ay panne yu métti yoo xam ne ni li ko gën a indi moom mooy équipement boo xam ne dafa màgget ak aussi ay factures yoo xam ne dafa cher. Ginnaaw loolu aussi wax nañ ci wàllu communication bi, jàpp na ni que communication bi demeewul ni mu war a demee. Ginnaaw loolu aussi am na gis na ni que contrat wala 15% ci forage yi dañu nekk sous affermage, mooy bu ñu demee foofu noonu ci Thiès wa ak Diourbel, 250, 265 système d'approvisionnement en eau potable nga xam ne dañ ko jox waa Aquatech en 2018. Kaolack ak Kaffrine 274 ñu jox ko waa Flexeau en 2019. Tamba 227 ñu jox ko société de gestion des eaux au Sénégal, SOGES, en 2018. Mu wane résultat bu xaw a yéeme ndax parce que gis nañ ni que sur 1989 systèmes d'approvisionnement en eau potable, soit 312 kese la ci délégataire de service yi yor, yeneen yi ci des moom dañ ko def sous affermage wala ñu jox ko yeneen société ñu gérer ko. Ginnaaw loolu aussi ñu wax ci wàllu international, ñu wax ci transport mer rail bi nga xam ne waa Chine bëgg nañ ko initier ci seen dëkk boobu noonu di Zhengzhou, te mu war a jëm ci pays africain. Kii bi nag li ko tax a jóg moom mooy ñu tabax 20 routes maritimes ak ay 11 ports maritimes ak 20 routes ak ligne ferroviaire, moom mooy ay saxaar yoo xam ne dina mën a rallier Chine ba Afrique. Am na nag ay aide yoo xam ne jóge nañ foofu noonu ci Chine, lu tolloog 1935 tonnes matériel yoo xam ne war na ñëw foofu noonu fii nii ci Afrique. Ñu ngi ko war a commencé nag foofu ci Kenya le 15 octobre. Ñu wax ni que transport boobu noonu buñ ko tabaxee wala buñ ci taxawee dina wàññi Temps logistique bi ci luy tolloog 10 jours ci bu ñu ci foofu noonu ci pays de l'Afrique de l'Est yi, ak 9 jours ci luy tolloog pays de l'Afrique de l'Ouest. Nee na aussi dina wàññi prix transport bi ci luy tolloog 3%. Ginnaaw loolu aussi ñu dem foofu noonu ci Guinée ak conférence waa CEDEAO bi ñu defoon fan yi, te ñu exiger waa Guinée ñu libérer d'abord Alpha Condé, te ñu waxoon ni que ñu taxawal fa ay élection présidentielle ak législative ci délai boo xam ne dina raisonnable ci luy tolloog 6 mois. Wax na ni que membre CNRD yi tere nañ leen ñu bokk ci élection yi. Wax nañ aussi beneen mbir ci nee nañ membre CNRD yi dañuy geler seen fonds te dañ leen interdire ñuy voyager. Waa CNRD nag indi nañ ci loolu noonu ay tontu, parce que nee na ñoom soxla wuñu voyager, parce que ñoom ni ci waa CNRD ñëpp ay militaire la nag, corps yëpp fa nekk, corps militaire, gendarmerie, police ak waa douane. Ginnaaw loolu aussi wax na ni que Alpha Condé moom du dem fenn, du génn réew mi, dinañ ko bàyyi ci réew mi, mais nag du tee duñ ko xoqatal, te aussi cër bi mu yellool dinañ ko jox, incha Allah. Ci wàllum élection yi tamit tontu na ne nee nañ leen élection yi duñ ko yàkkamti, te aussi lépp dinañ ko tënk ci bu ñu génnee ci concertation yi nga xam ne waa CNRD wala militaires yi ñu ngi koy amal ak yenn organisation société yi, que ce soit waa Forum civil ak banqaas yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu ci Guinée. Ginnaaw loolu aussi amoon na beneen kii bu ñu jëlaat, moom mooy ni que Mamady Doumbouya proclamé nañ ko président de la République foofu noonu ci Guinée, te aussi initié nañ ouverture frontière, seen frontière ak Libéria. Nee na ñu ngi waxtaan ci yeneen frontières yu si mel ni ay Sénégal ak ay Guinée yu mel noonu. Wax nañ aussi prorogation loi yi, moom mooy loi yi nga xam ne ni ak traité yi ak accords yi nga xam ne ñu ngi woon en vigueur dafay continuer nekkaat en vigueur, dara du ci changer. Ginnaaw loolu tamit ñu dem foofu noonu ci Mali. Mali tamit dafa am problème, polémique bu fa judd, parce que gis ngeen ni Français yi ñoom ñoo fa nekkoon pour xeex ak jihadistes yi, moom mooy opération bi ñuy woowee Force Barkhane. Léegi nag fan yi dañu initier ay waxtaan ñoom ak benn groupe de sécurité russe bu ñuy woowee Wagner, te doomu Russie boobu noonu di Evgeny Prigozhin jiite ko, te mu nekk milice wala groupe boo xam ne muy am luy tolloog 2000 ba 5000 militaires. Ne nag ñoo bëgg jël def ak ñoom contrat pour ñu ñëw jàppale leen ci xeexum terroriste bi ak former seeni aussi officier. Groupe bi nag jot naa intervenir foofu noonu ci Centrafrique, ci Syrie, ci Liban ak le maréchal Haftar foofu noonu ci Libye. Ginnaaw loolu tamit indi na coow, parce que waa France dañuy gis ne que ñoom seen position daf leen dafa dañ ko menacé, parce que ñoom ñoo njëkk artu, te nee nan bu fekkee ni que gars yi dañuy woo waa Russie ñu ñëw foofu noonu, ñoom dañuy rappeler seen force yi fa nekk, parce que d'ailleurs sax waxoon na ni que dañ leen rappeler wala dinañ wàññi troupe yi nekk foofu noonu ci Mali. Waa ONU nag nee na ñoom seen gisoon du ñaaw ci contrat bi, mais li ci gën rek moom mooy ñu mu topp charte yi wala droit international yi. Te aussi dañuy soupçonner force wala groupe bi mu nekk benn force secrète boo xam ne ni Vladimir Poutine moo nekk ci ginnaaw wala waa Russie ñoo nekk ci ginnaaw. Secrétaire général bu Russie nag nee na moom ñoom waa Russie jotewuñ dara ak société boobu noonu di Wagner. Ba tey foofu ci Mali, te ñoom tamit génne woon nañ benn loi wala benn vote boo xam ne ni dafay amnistier ñi nga xam ne def nañ putsch bi foofu noonu, ñi defoon putsch bi contre IBK en août 2020 ak ñi fa nekk fi mu ne nii Assimi Goïta, te mu defoon putsch bi contre Bah Ndaw en mai 2021. Mi ngi am nag ginnaaw bi Conseil national de transition bi voté ci 99 voix pour, deux voix contre ak deux abstentions. Ginnaaw loolu aussi ñu dem foofu noonu ci France. France ak États-Unis ak Australie ñu commencé am ay tension diplomatique ginnaaw bi waa Australie demee ba rompre seen contrat bi ñu woowee contrat AUKUS, contrat bi ñu signé woon en 2016. Contrat bi nag li ko taxoon jóg moom mooy waa France dañ leen waroon a jaay ay sous-marin ci luy tolloog 12 sous-marins, te entreprise française boobu noonu di Naval Group waroon koo liggéey. Contrat bi nag muy waroon a coûter ci luy tolloog 56 milliards d'euros, te état bu France waroon ci am luy tolloog 8 milliards.
Ñu demee ba ci kanam, ba ci biir nag, waa Australie ñoom ñoo rocceeku dem signer contrat ak waa États-Unis, parce que dañuy jàpp ne que sous-marin yi nga xam ne waa États-Unis dañ leen koy jaay moom moo gën a du dëppoo ak jamono yi nga xam sous-marin français yi nga xam ne dañ jàpp ne que dafa xaw a màgget te aussi dafa xaw a am bruit. Li ginnaaw loolu nag dafa indi coow diggante États-Unis ak France ak aussi Russie, parce que France ci boppam rappelé na ay ambassadeur am nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu noonu ci Australie ak ñi nekkoon foofu noonu ci Washington. Ba tey ci loolu, France ñu ngi ñuy wax ni que seen force yi dañu rey benn jihadiste wala benn njiitu jihadiste te mu jiite woon Grand Sahara. Grand Sahara nag moom mooy permettre Mali, Burkina Faso ak Niger bi, te ñu koy woowee Adnan Abu Al-Sahrawi, te mu nekkoon chefu jihadiste yi, te ñu ràññee woon ko lool ci wàllum jihadisme, te mu nekkoon nit koo xam ne ni bëri woon na wala nekkoon koo xam ne ku xawoon na soxor ci ay massacre, parce que dafa doon laaj sax gaay bu ñuy defee ay massacre ñu indil ko ay vidéo yu mel noonu. Te wax na ni que rey na ci luy tollook 2000 ba 3000 personnes. Ginnaaw loolu aussi ñu wax ci projet Nord Stream 2, te mu nekk projet wu gaz bu war a nekk diggante Russie ak Allemagne. Russie dafa créer ay tuyaux wala ay tubes yoo xam ne dafa jaar ci suufu mer Baltique, ci sous-marin wala ci suufu mer Baltique, te muy tolloog 1230 kilomètres digganteem ak Allemagne. Projet boobu nag dafa indi ay tension parce que dafa waroon a jaar Ukraine, te Ukraine waroon ci am pourcentage ci luy tolloog 2 ba 3 milliards par at. Loolu nag indi dafa bokk na ci li gën a indi tension diggante Ukraine ak Russie, parce que Ukraine dafa jàpp ni que waa Russie dañuy jàppale rebelle yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu ci Ukraine. Loolu tamit ñu wax ci wàllu sport, ci Sadio Mané nga xam ne ni am na démb luy tolloog 100 bi ak Liverpool ci toute compétition confondue. Léegi nag compétition yi, Premier League mi ngi am luy tolloog 77 buts, Ligue des champions 19 buts, FA Cup bi 2 buts ak Super Coupe bi 2 buts. Loolu moo tax mu am 100 buts ak Liverpool. Te aussi am na beneen record bu mu am, moom mooy ni que ki dugal ci juróom-ñeent wala neuf compétition yi xam ne jot nañ ko daje ak Crystal Palace, compétition bu ci nekk daf ci dugal bi, mu nekk record boo xam ne moom ak Van Persie ñoom ñoo ko def. Ginnaaw loolu aussi ñu wax ci wàllu basket, ci Lions yi wala gaynde jigéen yi dem foofu noonu ci Yaoundé, te ñu door démb Guinée 100 à 30 à 30. Afro basket bi nag mi ngi am foofu noonu ci Yaoundé, ci palais du sport. Mi ngi dajal nag luy tolloog 12 nations, te mu war a commencer du samedi 18 septembre au 26 septembre. Mu war a jeex ni mu am quatre poules. Premier poule A bi di Cameroun, Cap-Vert ak Kenya. Deuxième poule B bi di Nigéria, Angola ak Mozambique. Poule C bi di Sénégal, Égypte ak Guinée. Poule D bi di Mali, Côte d'Ivoire ak Tunisie. Ñi nga xam ne ñoom ñooy premier de poule yi wala vainqueur de poule yi, ñoom ñooy dem di qualifier directement en quart de finale. Su ko defee dañu jeexalee ko ak Mexique, nga xam ne ni dañuy def vente loterie maison wala kër trafiquant drogue bi ñu woowee El Chapo, wala ñu xamee woon ko Joaquin Guzman, te mu nekkoon chefu cartel Sinaloa. Kër gi mu nekkoon nag dañ ko bëggoon a jaay ci luy tolloog 150 000, 150 000, 155 000 euros, mais gars yi dañ ko ragaloon a jënd. Ginnaaw loolu nag ñu def ko loterie nationale, population bi jéem a xool ba xam dinañ ko gagné. Résultat yi nag dina génn foofu noonu ci Mexique ci mercredi. Ñuy fàttali ni que ñaari kër la, kër kenn ki di Edgar Valdez Villa Villarreal ak keneen ki di Joaquin Guzman, te ñu woowee ko El Chapo. Këram gi nag ñu ngi koy woowee El Paraiso. Kon su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox di daje ci beneen actualité du jour. Ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu.